Wa sallama taslima. Wa radiyallahu taala an ashaabi rasulillahi sallallahu la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Ya himmat shaykh utlana bi asal ma'adari wal ta'atufi bi nasratin taati lana bi sufari. Léegi ñi ngi bëgg a ñaan gi nga xam ne ni yaa ngi koy jàng te xamuñ lu mu tekki, mooy alkënsu denc ba almasoona bañ kenn laalu, walloolu tey or almakk noonu bañ nëbb na baatee. Boo déggee makk noonu buñ dugg ca ruq-ruqaat ya, ruq-ruqaat foofa la nekk. Waaye nag luñ bind fii ci téere bii moom man ca ruq-ruqaat, waaye bàyyi nag indil nañu ko nag ñi nga xam ne ñoom mooy ay gaayam, ñoom nag ñu mën ko jël. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, hamdu laawoo ko moom. Ma yow bàyyi loo sante laaw, maa ngi koy sante alaama ci li nga xamante ne man na xéewal le na ko minal un si wétali ko bii ci moom, muy xéwal bu rëy. Maa ngi sant laahu moo ko moom ci lim ñu may ñu koy wétali ko, ndaxte bari na ko xam ne Yàlla moo wétali ko ñépp, ndaxte moo nekk ak ñépp, woo maa ko moo ko yéen a am, waaye ñu wétali ko Yàlla bariwuñ de. Ñun nag dafa nekk nag bam dikkee ak wéetaayam ba, ñun de bam dikkee dañ ko wétali ko te génnewuñ ko ci wéetaayam ba. Loolu nag mooy li gën a neex, wéttaliku ko te xataloo ko fi. Loolu nag may googu may gu rëy la, wax na dëgg de, ndaxte boo déggee wéttali ko Yàlla, yow boo dikkee nag wéttali ko bëgg nga am fa, mu am fa nga am fa, ndaxte wala yëkku noo ko far dellu kenn. Boo dikkee ne maa ngi koy wéttali ko nag, da ngaa war a xam nag nan laa ko wéttali ko. Loolu nag mën na koo xam tànk nga xam ne moo xam wéetaay nan lay jàngalee wéetaay nag, boo demee da ko wéttali ko doo ko génne ci wéetaay ba. Waaw, loolu day bàyyi na si jar jar na sant alama mën na minal unsi bii. Ñu ne ko xam nga léegi boo waxee lu boo déggee wéttali ko dangay foog ne keneen, mu ne man mooy ko xam ne kaana nekk na wala say ate amul benn say maaw ànd ak moom, moo fi nekk te dara nekk fi moom. Waxoo te moom al aana tey jii nam fi nekkoon alama alay kaanam nam fa nekkoon rek la fi nekkee, du nekkoon ba tey. Gis ko xool li ma la xool, nam fi nekkee moo fi nekk, nekk fekk dara, te nam fi nekkee woon nan la fi continuer nekkee, nekkul fekk dara. Kon nag ana dara yi? Kon nag mooy li ma la wax nag mooy nag kon nag nga wéttali ko te génnewoo ko ci wéetaayam ba. Moo tax bari na ñoo xam ne ñuy wax ci Yàlla, war nañ dikk nag ñu laaj man ko xamul laajul ko xam xaw maw layam la gaay wax. Ñoom ñuy wax ci mbar mbar naan wéttali ko Yàlla, wéttali ko Yàlla, soo ko waxee ngay dem nga nekk fii Yàlla wéttali ko ñoom ñaar. Kaana wala say ama woo al an xaalima alay kaan, loolu ñaar bàyyi ko wax. Yonent bi mooy def ba mu nekkee ca wéttaliku ba, mu toog ak Aliou ñoom ñaar ñu mel ni ñaar fa nekk di wéttali Yàlla. Mu ne ko yaa Aliou kaana laahu lam yasal laahu fi mu ne ko ay Aliou ne ko ba tey léegi rek. Moo tax li ma la wax ne man kaana lillaahi kaana laahu lahu, nañ ko firee ku nekkal Yàlla, Yàlla nekkal la. Kon day mel na da ngay njukkalante Yàlla. Nuñ koy defee kon, ndax loolu bokkal la. Man kaana ku nekk lillaahi ñellaahu yenn nangu ne Yàlla rekk fi am, yow amoo, xam nga kon dàq nga sa bopp. Kaana laaw la kon nag laaw ko nekk, man laaw rekk fi nekk, boobaa yow dàq nga. Waxul nga dikk nekk ki fi mu nekk fi, dangay dàq sa nekk fi moom doo nga nekk fi. Loola moom nag mooy nag kon nag laaxu nekkal na la, ndaxte yow gën a dàq na xam nga rek côté moom moo am, kon kay nekkal na la te yaa ngi fi nag. Loolu mooy man kan lay kan la waxuñ na ku nekkal Yàlla, Yàlla nekkal la, aywa nekkal leen Yàlla, acca acca ci Yàlla, ci Yàlla, Yàlla nekkal leen Yàlla, ku nekk Yàlla, Yàlla boo koy ay max wax yi ma jot Yàlla ci Yàlla musal.
Te kat gis nga lii mun laa mucc ci ma jóob mukk. Ah, da ngay wérda te nga teg ko nga connecté fi. Waaw. Allahumma yow allahumma salli wa sallim. Gis nga ñaar ñële seen salaatu amut salaam, muy laahu ak huwa. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala, amut salaam. Huwa allazi yusalli alaykum wa malaikatahu liyukhrijakum mina zulumaati ila nuur, amul salaam. Yaa ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Kooka mooy benn waaye ba nga xam ne dañ ko waroon wax ne yaa ayyuha allazina lañu waroon wax, waaye kooka kenn kay lépp ñu wooyee ko ci lépp ka. Yaa ayyuha allazina amanu, yéen nga xam ne amanu gëm ngeen, sallu alayhi wa sallimu taslima. Waaye yow ana xaqaayiq bañ fa nekkee ñoom ñett ku fa gëm, ku boole gëm leen ñoom ñëpp kan la? Waaye xam nga ne kenn rek la, numéro 4, numéro 4 moom moo dikk nag ca taatam nga fa la ñëpp nekk nag, ñu ne ko yaa ayyuha allazina amanu. Waaye kii rek xam nga ne moo tax salaatu àll salaatu yonent bi bale allahumma salli ala Muhammad, ndaxte foofu ñoom ñu nga tëj ci Muhammad bi. Salaatu wilaaya bi ñoom ñu nga tëju ci naagi. Moo tax bi nga ne allahumma salli ala sayyidina sangak naa ak Muhammad gi defal ñu ci salaatu, tax ñun foofu ca naaga lañ tëju. Yow kon kenn ku ne ka la tëj fa mu la tëj, te ka yore caabi fañ la tëj, moom ngay ñaan na ko tijjil ma. Ñun nag ñeleen yonent ya waa kaw ñu nga tëjoon ca Muhammad ba, waa ñii nag waa suuf gi ñu ngi tëj ci naag yi. Boo dikkee nag kay sangam naag yi nag ngay wax ne ko xubbil ma. Ah, Yàlla na nga am ko xam nag maanaam ka nga xam ne mooy seen porte-parole, moom moo dikk nag wax waxee ci seen tur yéen ñëpp. Allahumma yow allahumma salli wa sallim, defal salaatu sa allah sayyidina ci sangak naagan Muhammad nga wa mawlaana ci la ilaha illallah. Bi nga kële moom sayyidina rek la waxoon, kii ci salaatu fatiha, kii dëgg dikk ne sayyidina wa mawlaana, ndaxte moom fi mu nekk ñaar la, moom mii ci suuf. Kii nga xam ne mooy suñ sang mooy suñ kilifa kan la? Muhammadin kuñ sant, defal ñu salaatu ci moom. Ah, ñu ubbi ñu buntu kaw. Wa ala alihi ak aloom ak aloom ba ak aloom ba. Ñu ne wa ala alihi ak njabootam ga. Waaye dégg arab, boo déggee arab aala dellu na yëoolu dana dellu. Muhammad ya fu mu de fu mu njëkk a dem du ci Ahmad ya ba. Léegi nag ba fa bàyyi ko ca dem ca mata waxala Ali ak ba mu del saatee ca fa mu del saat. Moo tax ba ñuy wàcc kan moo dikk? Du nu wali nu boo moo njëkk a dikk, wilaaya ci nga xilaaf dikk. Kon nag waxala Ali moom ba mu dikkaat fii. Aalu boobu nag bi mu dikkee nag moom moo nekk sayid nekk mawlaana ba pare waala maanaam ba nekk ci kaw waala mooy sayid naa moom wala ba dikkee fii nag waala Ali. Ñu ne ko aalu ban ci aalu yi, ndaxte aalu dafa am du nekk du benn aalu. Aalu dafa am aalu biti ak aalu biir. Mu ne aalu ba nga xam ne moom laa bëgg nga defal ma ca salaatu mooy xàq qadri yi bi nga xam ne mooy dëgg-dëgg niwoom ba nga xam ne ba mu dikkee nam nekkee yaatu xaayam ba la yaatu xaayam ba yaatoo ni moom. Ah, ruuxu ak yaram ku ci gën a gudd. Ah, kon nag ñoo tolloo képp. Kon nag moo di këli ñëwam doo gis kenn ku ne ruuxam nga ëpp na ko wala manqué na. Kon nag waa jooju ki nga xam ne mooy xàq qadri yi laa wax. Ah, ak ban wa miqdaarihi azim, ak ki nga xam ne mooy miqdaar asim ba. Wax dëgg de, ndaxte kële mooy xàq qadri, ah, kële mooy miqdaari asim. Lu tax ñu tuddee ko miqdaari asim? Ah, xam nga léegi xaalis dañ koy dégg ñu ne mooy lépp. Kii nag moo dikkate xuruusul xaqaayiqi, dégg nga de, foofu taxu ma yokk. Mu dikk nag wasi'a kursiyyuhu samaawaati wal ardi. Léegi nag asamaan jaar naa fa, bëggoon naa fu ma espace moo ma teg samay bagage xajuma fa. Ma dikk ba ci suuf seet espace moo mën a teg sama bagage xajuma fa, ndax ca ñoom ñaar ñoo tolloo diw. Léegi nag ma dikk foo xamante ni wasi'a kursiyyuhu samaawaati, Ah, espace boo xam ne yaatu na yaatu ayu asamaan ak suuf. Kon nag xajuma ci xolob jaam ba, xajuma ca asamaan ya, xajuma ca suuf ba, waaye xol naa xaj naa ci xolob jaam ba ma ban jaam xam. Mooy nag mooy miqdaar asim, miqdaar asim nag kooku mooy miqdaaril azim, kooku maa ma xam miqdaar mbaa mës ngaa mës lii mës na ko dégg. Ah, te nag day wane la ne yaa ngi koy xool nii. Kon nag defal ma ko ca aalo ba ak xaqiqa bi ak miqdaar asim. Kon nag gis nga ko, allahumma salli wa sallim ala hayni rahmati, allahumma salli wa sallim ala hayni haqi, allahumma salli wa sallim. Kii mooy nekk talxati laq bi to talat laq. Gis nga ko fii rek, fii la mën a feeñee lam bëgg a feeñal, espace bi la ko amee ci kaw laq bi laq. Kon nag kooka la ba warda yal na nga gërëm. Allahuma yow allahuma sirho siro Muhammad ba. Siro nag bu ñu la ko waxee duut mooy kënn bu ca biit ka Muhammad Muhammad texee teewooñ ko Muhammad, ñu ne ko Ahmad, ñu foog ne moom la, ndaxte ah Isa du ko yaate rasul min ba'di ismo. Waaw, kon nag bu ñu ko tuddee Muhammad, kon nag Muhammad na bona de. Kon nag kii mooy siru. Kan mooy siro? Siru wax naa la ne mooy looy xool te xamoo kan la, loolu mooy siru. Waaye boo dee ci biir xëy ba lañ koy tudd. Kon nag boo xoolee fii bu la nga ne siro ngi nii, wala nga tuddee ko martaba, wala nga tuddee ko aynu, wala nga tuddee ko mësët, wala nga tuddee ko maraa, ba dara yëpp ma kii moom dafa bëri ay tur moom. Saayir daa bëri tur, bu toon moo bëri ay tur moom. Ah, ba nga ne ko ruuxu ruuxu rek, ruuxu rek, waaw jeex na, ruuxu rek. Moo tax ñu ne ko nag fii nag ci rek, moo tax bu ñu ne laa am na 89 89. Fekk na boobu nag dafa mas kaw gaa yi. Wax naa la ne moom wenn tur rek lay si li saat aleti ismun, benn tur rek la soxla ci tur yi moom. Ba mu ko jotee nag ka nga xam ne moo nekk ca biti, ah ne ko nag yow sa benn bii nag jox ma ko, moom laa soxla te nga jël sama juróom-ñeent yi waaye weccee ma ko. Weccee la ko doon def. Xamula ne ruux lu ruux yi bëri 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 buñ amul yaram ndax dañ am fuñ dañ am fu dana am fuñ doxale sa ruux ga. Kon nag moo tax laaxu ba mu nekkee nag ba mu waaj a amee 90 tëng ak juróom-ñeent, ah mu dikk fekk benn waay ba yore benn tëng rek, mu ne ko jox ma sa tëng bi, foqar ni ko jox ma ko. Ah léegi mu dem ci xalifam laaw, xalifam Yàlla bi muy Daawuda. Xam nga ismu ak sifa buñ xuloo ku leen di xa ku leen di xat ci jëmm. Mu dikk naa man de kii damaa moom benn tëng rek laa am, kii am juróom-ñeent tëng. Mu ne ma nag jox ma sa tëng bi, foqar ne ko nag ndax ëpp ma doole laa bëgg nga àtte. Mu ne ah waxuma ne moom tooñ kat, waaye xam ne am na àttekat yoo xam ne dañu mën a tooñ. Loolu la ko wax waaye xam nga du àtte bi su fekkoon ne du dëgg-dëgg def na ko jox koy foofu. Waxu ko loolu de, waaye xam ne waa ji nangu tëng bi li mu wax li moom moo nekk ci dëgg, ndaxte ruuxu ba amul rubo bi xam nga 90 tur ak juróom-ñeent. Yéen ñi nga xam ne yéen jàng tur yi, man tur Yàlla yi xaw ma ci lu bari. Dégg nga, ah dama leen wax dëgg de, ndax mas ngeen caa gis rëbb te 99 rëbb nekku ca. Kon nag lu tax rëbb nekku ca? Kooka nag moo beroon ñu ne ko kaay bii laa soxla, jëlal 99, 99 ko dañ koo jox kañ ko jox ka te waxuñ leen jox naa ko ko. Ba mu ko yore moom itam mu di ko liggéey liggéey ko ko jox ka. Moo tax kooku nag kooku kenn la ko xame. Kooka dafa nekk boo xam ne salli ala man Omar lu muy yi dafa ci laa xam ne Omar sax xamu ko. Waaw, ku Omar xamul, Babacar xamul, Omar on xamul, kenn xamu ko. Waaw, lu war a lii? Xam nga lii ñun xise yi dañ koy dégg, xise yi dañ koy dégg ba pare ñu dem rek bàyyi ko noonu. Waaye lii mooy lam ne kooku nag war di allahuma sira nabiik, sa sirub nabiik mooy kan? Mooy numéro bi nga xam ne moo boole 2 ak 3, mooy sira nabiik. Wa siro ak siroom ba moom itam, moom sirom nabi bi mooy wilaaya. Siro wilaaya bi mooy kan? Xaraasi bi ci kanam. Kon tudd na bopp. Gis nga lii mooy aadaabu taabir. Aadaabu taabir da nga wax li nga wax ba pare te dof yi nga xamante ne wala boog dina bëri fatu bu tuut sax mënu ko dégg.
Kon nag Yàlla na nga gërëm. Ah, ndaxte xam nga ne gërëm ki ab yonent ke, yonent ke dañuy ñaan salaatu si moom, waaye awalil ke lañuy ñaanal gërëm. Kon nag warda allahuma sirra nabiyika wa sirruhu ak siroom ba. Kon nag ñu ne ko nabi ba ak yaakaar mooy xaraas si ñoom. Nañ ko waxee noonu noonu ndax ñun gannaaw gaa yi moom boo tuddee suñu waa ji, waa ji dañ ko xeeb, xam nga. Bàyyi moom foog nañu bokk ci yëf yi dara. Waaye kon nag sirahoo wa afit nga sotti alaynaa ci ñun allahuma yow allahuma min buhuuri ulumika jëlee sa géeji xam-xam ya wa xasaa'ini fadlika ak sa nga xam ne mooy sa magasin ngëneel ya. Gis nga ñaar moom par deux deux lay indi de, du indi par un. Sottil ñu waanu bàyyi ko sa géej min buhuuri ulumika. Xam nga buuru ulum génn géej la kat bu ëmb ay géej, waaye génn géej dong la. Wal Abdu xallaqiya aynal ilm, jëmmi xam ja. Kuy jëmmi xam mooy kañ mën a xàmmee, kuñ mën a xàmmee mooy kuñ gën kuñ mën a gis ka. Ah, firi laa lay firil fii ci firi de. Boo déggee xàmmee naa ko mooy gis naa ko. Ka nga gis ka nag mooy kan? Kooka nag moom nag laa wax. Bu ma nekkee ca biit ma koy léebee géej, bu léebee nekkee ci biti ma koy léebee ay jéeri jë. Kon nag min bu óori ulumika nga sottil ca waqasaay ni fadlika, ndaxte ñaar fa nekk, rahmatu wala boog fat rahmatu bi ak fadlu bi. Rahmatullahi ak fadla wa ana fay fadla bi yeddi laahu. Rahmatu bi nag diw la, fadlu ba diw la. Ñoom ñaar nag seen jëm yooya sottil ñu ca, ndaxte gis nga ñoom buñ la ko xamalee ngay nekk wilaaya ga wilaaya xoola ba nga jëmmi wilaaya. Su ko defee nag xeer xaras mi ko baatinoo la, mooy mu xoloo la ba nga nekk jëmmi xolom ba. Boobaa su la ko defee rek foofu wallaay maa fi qalbi xasun. Ah, booba nag te ñu ko waam rek, waaye doo fi toog nag bi nag géej gi ñëw de bëyu bëyu ñëw. Xam nga ñun damaa bëgg nag ñu génn ci kiiraay yi, yaakaar ne dafa am benn mbóot boo xam ne mbóot mooy di ko ñox ñox ba di koy agsi. Loolu yëpp de xam-xam yooyu yëpp dooy dikk ba nga yëg ko. Ah, kon nag ñu sotti min boori ulumika wa xasaa'ini fadlika, nga jox ñu ci maa may goo xam ne yuux nii naa daf ñuy doy sëkk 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 sëkk. Xani so aali ba luñ laajati kenn, ndaxte mili ku nekk koo xam ne yaa gën a nekk milliardaire bi gën a nekk milliardaire na ko fekk mu yelwaan. Moo tax taalibe Cheikh milliardaire la, ñun nag taalib ñun ñoo nekk milliardaire yi. Xam nga milliards yaa ngi koy dégg ci jamono yi, jamono jëkk million nga dégg jamono suñ jamono bii. Ah, jamono baay ngay dégg milliard bi. Ah, kon nag nga jox ci loo xam ne duñ soxla ilal ay ilaa abadil abad, feek abada ngi daw bu ñu soxlaa ci kenn. Moo tax nag dañu nekk milliard. Wa asaluka maa ngi lay laaj yaa Allah. Xam nga fële Allah wala fii mu dikk rek yaa Allah. Yaa man yow xamante ni laa yafsudu du yàqu maa lépp loo xam ne xumtu taxaw bi itlaa yi defar ko, yow mi nga xam ne loo taxaw defar ko kenn mënu koo yàq, yow maa ngi lay laaj nga defar ma. Wala yéen ku su du wàññeeku maa lépp loo xam ne xumtu taxaw nga bi si mu avancé yokku. Maa ngi lay ñaan bàyyi bas kii boo mën a ñaan. Maa ngi lay ñaan yow laaxu mi nga xamante ni loo defar kenn mënu ko yàq, loo yokk kenn mënu ko wàññi. Maa ngi lay ñaan lii lay ñaan, ñu ne ko waaw ma yow sa ñaan gi looy ñaan? Maa ngi lay ñaan en tous lihaanaa ngay defar ñoom, nga yéwén yéwén mooy defar. Moo tax ci moom day wax day ñaan ndax xam na ndaxte fi mooy ñaanee si kenn mënu fay ñaanee. Waxee na kenn mënu ko ñaan ku dul moom. Moo tax nag gannaaw sa njaboot gi nag mënuñu àgg si fii, waaye yow nag wuutaaleel nag yow ci sëriñ sa njaboot gi.
Moo tax gis nga dikk ci kër baay bi fi ut daraja dof la. Xam nga loo fi war a ut ndax bàyyi nangul naa war sama bokk. Léegi nag noo koy xamee nag man araada an yakuna may la falees loo tariixi fil aqwaali fil afaali, ku bëgg a ànd ak man xoolal fa ma jaar rek, sama jaar rek, damay waxee waxee noonu, damay jëfe jëfee noonu. Kon nag képp koo xam ne yaa ngi génn di wax naan Yàlla ñu bàyyi may, Yàlla ñu jërëjëfee bàyyi, waxula waxi bàyyi. Lii tax may wax ni nag dama koy laaj bii de, waxuma ko pour sabatu ñooñu de, maa ngi ñaan yooyu ñooñu dañoo nekk ci juumte, seen taalibe yi ku taalibe nañ xam ne nekk ci juumte, Yàlla ñu Yàlla génn ci ñuumte yooyu. Kon nag maa ngi lay ñaan yow moo nga xamante ni yow loo defar du kenn lu ko yàq, loo da nga am pour avancer kenn mënu koo wàññi. An tus lixaanaa nga defar ñu, wa tus lixaanaa nga defaral ñu, defar ñu defaral ñu, cey wa tasiidanaa nga yokk ñu, wa tasiidanaa nga yokkal ñu, bi maanaa yokk ñu yokkal ñu, bi maanaa ngay liñ am la. Maa ngi lay ñaan loolu de ak lan kama asaluka naka ma lay laa ñaaneel yaa Allah yow laaw yaa man yow nga xamante ni laa tuslihu du baax maa lépp loo xam ne xool xol xum te taxaw nga bi ifsaadi yàqoo, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci loo xam ne yow loo yàq kenn mënu ko defar. Maa ngi xoolee kama asaluka yaa Allah yaa man laa yuslu maa qumta bi ifsaadi, loo taxaw yàqu kenn mënu ko defar, wala yes daal bu yokk du avancé maa qumta bi naqsi, loo taxaw ne dama koy wàññi kenn mënu ci dara du yokku. Maa ngi lay ñaan nag yow mu an tufsida nga yàq aada ak sa noon almu aadina yaa xam ne ñoo noonu laa ñeel ñu gis nga de, waxul na ko sama noon yi de, sa noon yi lan ñi noonoo nga yàq seen yëf. Billaay ñii gis nga moo tax ñoom boo leen noonoo woon te noonoo ko Yàlla sax ñoom kon du tax ñu mere la. Waaye nag noon ba nga xamante ne yow sa noon lan mu noonoo ñu ñii ñoo mën a ñaan. Xam nga ñii, xam nga lii, xam ko, xam nga firi ñaan gi baax na pour nit ñi xam ne mën a guñoo ñaan. Kon nag maa ngi lay ñaan an tufsida ahadaka almuaadina lana, nga yàq sa noon yi nga xam ne dañoo noonoo, wa tunqisahum nga wàññi leen, manqué seen affaire. Ah ñoom ñooñu nga xamante ne dañ laa noonoo, na nga yàq seen yëf, wàññi seen yëf. Moo tax noonoo ñii danse bi ci nekk kenn mën na koo xam. Ah te day wala su fekkoon nit ñi xamoon nañ wala taalibe yi matoon nañ, duñ xuloo, duñ xëccoo, duñ xeex. Matériel bi ñu bàyyi rek la ñu jël ma jël moom matériel bi rek. Ñun dañuy toog rek ku ñu bañ rek gis nga, xam nga xoola, gis nga am na diw goo xam ne boo ko diwoo bu la yoo dikkee laal rek dafay dee. Ñun moo ñu ñun dañoo posone. Moo tax ñu ne awliya loomul awliya mos moomun dañ leen posone. Posone mooy lan? Boo xoolaal dee. Wallahi fi mu ne nii suñ manqué gi nag moo tax nag ñi yàq dañu yàq. Waaye su fekkoon ne agsi nañ fii, kon ñi nga xam ne dañuy ba ndaxte ñun ñoo fi nekkal ba ñoo fi nekkal waaja léegi, ñoo ko fi nekkal. Yow mi ko fi nekkal nag soo ni mu fi nekkee woon soo ko fi nekkewul kon doo mën a liggéey lam doon liggéey, kon doo mën a arrangé lam doon arrangé. Kon nag damaa bëgg ñu defar taxawaay. Kon nag maa ngi lay ñaan nga defal ma nii say noon yi nga xam ne ñoo noonu. Wa asaluka maa ngi lay ñaan allahuma yow allahuma. Man de Baye Niass moo jaaxal diggante allahuma ak allahu lay waagante. Allahuma la waxoon fële, dikk yaa allah, dikkaat yaa allah, dellusiwaat naa ci allahuma. Xam nga lu may fàttalil? Qul ud'u llaaha aw ud'u Rahmaan ayyan maa tad'u falahu al-asmaa'ul husnaa. Xooxal laahu yaa allah wala nga xoo Rahmaan, ndax ñaar ñii ñoo yore liggéey bi. Ayyan maa tad'u koo ca mën a oo nag fële am na asmaa'ul husnaa yoo xam ne mën nga ko ca oo mu wuyu si.
Waaw, léegi nag asmaaullahi day xam nañ ko moom ñu juróom ñi. Waaw, Rahmaan ana ay turam moom. Ne xam nga nit ñoom ñun ñoo gàtt parce que bàyyi alquran ma ñu ko wax de. Waaw, dañu waroon a ba mu ko waxee ba tey kenn du ko laaj ana turi Rahmaan yi. Waaw, turi laaw 90 tur ak 9. Asmaa laay usna, waaye asmaa Rahmaan usna man de gisaguma ko ko topp te pourtant am na de. Ah, man de xaw ma ko wax dëgg Yàlla.
Day paquet bi.
Ah, dama ko xam ko de i astafurlah, la ilaha illallah. Kooku ii yow yéen mën ngeen maa dugal.
Dégg nga.
Xaw ma ci dara ni ay en tout cas daal diggante daal allahu dégg naa mu wax fële dikk mu ne allahuma wa asaluka, ma ngi lay laaj allahuma yow allahu antu daafi a nga puus jañ mu daafa mu daafatu mooy rek xam nga léegi mooy ku ma bëgg a jañ nga ne ko déet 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 déet. Gis nga taalibe boo xamante ne àgg na fii ma ba nga nekk militant tijaniya wala nga nekk militant malamitiya, yow garde corps ngay am yoo xamante ne kenn du la jege. Xam nga président balaa nga ko jege si moom da nga am ñoo njëkk a jaar, soo jaaru seen kaw doo dikk ci moom. Kon nag taalib tijaan boo dikkee rek ñu jàg buñ ko ñaajee rek moom moo yàq moom nag garde corps yi nag moo tax ñu ndax garde corps yi ak ci kaay yi ñëw leen, kooku du nit dara, bu leen ko gardé ci bàyyi leen ko mu dem. Mooy xam ne nañ dàqee iblis ci pays bi, Yàlla ñu Yàlla mos a dàq ko. Maa ngi lay ñaan antu daafi anna waxu ni mel maag sama gaay yi, ndaxte foofu pays la bokk ne pays moom moo seere ñëpp, moo seere pays boobu. Nga défensal ñu ñun ku ñu bëgg a dal si. Wa tuutiyana nga jox ñu, maa ngi laa ñaan nga défensal ñu ñu bëgg a lor si, jox ñu nag nga xamante ni mooy xéwal gi. Waasa ko maa ngi laa ñaan allahuma yow allahuma antansura nga xool ñu bi ay lutfika sa bërëb yërmaane ga nga xool ko ilaa faqrina suñ aajo goñ aajowoo, ñi ngi weleex weleexi ay bët amuñ dara, nga xam ne boo ñu xoolee xam ne ñii de soxla nañ, nga xool ñu boota yërmaane. Xam nga Yàllaa ngay xool ñëpp, waaye ñam faale bëtëb mere leen xool, ñam faale la xool bëtëb yërmaane. Man nag maa ngi demaan ci moom mu xool ñu bëtëb boobu nga xamante ne mooy bëtëb lutfu yërëm, mu xool ilaa faqir ndax faqiir moo gën a fort ci pays bi miskin. Xam nga waa saayir ñoom miskin lañu njëkk doog a dikk ci faqiir, waa baat na ñoom dañ njëkk ci faqiir doog a dikk ci miskin. Xam nga lu tax faqiir? Dégg nga yonent yi ñooy miskin. Miskin moo xam da nga dàq da nga dàqal ba lépp lépp nga ñàkkal lépp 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 ba ñàkk. Xam nga ñàkk la. Miskin ñu ne mooy ko xam ne amul sax dara, amul dund. Kooku nag kooku dëgg-dëgg Yàlla kooku borom doole la ci pays bi, ndaxte moo doole xoo Yàlla, kooku mooy miskin. Kooku moom am nañ topp ko. Faqiir nag mooy koo xam ne moom dafa am lu mu dàq am lu fi dese, moom nga war a jàppale pour mu dàq li fi dese ndaxte mu nekk nag ah kooku mooy faqiir. Moo tax ñu njëkk ñu xaajo xoo ne kii xaajo na dimbale, kële xaajootul dimbale, kii xaajo laa dimbale. Yonent yi moom dañoo nekk dañoo am immunité lañ am ba léegi mënuñoo mooy Yàlla ñoom, ndaxte lu tax dañoo jeex ci Yàlla ba génnewuñ dara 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 dara. Ñun nag dañoo dikk joxe genn wàll dese genn wàll, ñu ne nañ fexe nag genn wàll gi fi des nag. Moo tax man saa la si xot la xat asana boobu faqir la wax. Ana ko ci ràng marché ma dem jaayal ko ko. Xam nga ñun dañuy wax ne bor déedéet, Yàlla waxul na lebal leen. Yow faqiir bi yaa xamul ni ñooy jaayee ci marché bii, jox ràng ma sa marché bi ma yóbbu la ko ca marché ba jaayal la ko nga mën ca am bénéfice. Mooy payam xàq bi man nga fay jaay. Léegi nag ku fay jaay borom xàqaay xëy ñoom xam nañ ne jaayee, ndaxte bañ dikkee moom ba jaayee ba jaay bañ dikkee pay xàq ba jaayee ba jaayee gisatuñ ndax gis nga fa Muhammad ndax des na benn dara ci Muhammad yam nga, Ahmad ndax des na ci Ahmad yam nga, ndax xilaafa dara ci xilaafa am nga. Ñooñu ay miskin lañ, boo bëggee ma jaayal la nañu amee nga am ko rek indi nga ne ko jox naa la. Kon nag Ah nga def nag billahi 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 fi nekk. Luñ lay wan xam nga li ma neex fii, damaa bëgg ñu dégg ko tele dindi leen ak sa muuraay yi ba muuraay yi jeex takk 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 ba ngay xool li ñuy wax ni par benn benn ngay xam ni baabay ree ak ndaw si bàyyi ko libaane si nga xamante ni xaw ma libaane yi lu tax dégg nga maam nga de bàyyi ko dégg dégg ak ni bëri ay siyaar ñu contre yonent bi si ak Cheikh Tidiane. Ah an tantura bi ay lutfika ila faqrina, jëm ci suñu fuqaraaw, suñu faq, suñu ñàkk, wa sullinaa ak muy toroxe, wa faaqatina ak suñu ñàkk, wal tiraarina ak suñu iltiraar. Gis nga de, faqrina, zullina, faaqatina, iltiraarina. Ndaxte ñeent yii benn bu ca nekk boo ci defee dafa am noo fa ñàkkee. Ndaxte loola bu ko defee nag nga xam ah fuqaraa yi fekk naa leen ci numéro 1 ba ma jàppale leen. Ña am zullu mooy toroxtaane fekk naa leen ci numéro 2 ma jàppale leen. Faaqati naa fekk naa ci numéro 3 ma jàppale leen. Iltiraar naa fekk yaakaar ne ñoo nekk ci numéro 4 ma jàppale leen. Xam nga ne kii mën naa ñaan de. Kon na nga xool ni kii mën naa ñaan de, ñaan bu tolloo kiif kiif. Wa asaluka, maa ngi lay ñaan allahuma yow allahuma an taqiyana, nga musal ñu, nga fegal ñu. Kon wa naoosu bi ka ñu ngi làqu ci yow. Xam nga du ñu wax ne maa ngi bëgg mucc ci yow, waxuñ déedéet, ñun bëgguñoo mucc ci Yàlla, ci seytaan lañ bëgg mucc. Foo koy defee nga làqu ci Yàlla. Moo tax maa ngi dox ne maa ngi musul ci Yàlla, maa ngi làqu ci Yàlla daal. Wa naoosu bi ka ñu ngi làqu ci yow pour mucc, pour mucc min suu il qadaa yi, ci ñaaw ak dogal. Ah dogal bu ñaaw, Yàlla nag ñu musal ba bu ñu këpp suñ kaw, amin. Woo sël bi ak décraté, sël mooy décraté. Sël bu mooy kuñ nommé xoon def nga am ñaari deux galons wala trois galons wala quatre galons wala cinq galons, ñu wàcc la dégraté. Yàlla nag ñu musal ci dégraté. Kañ baadal ataay gannaaw boo ñu joxee may ya nga dégraté, nga jox ñu ay palk dégraté yi, Yàlla nañ ci musal. Ak lan wasamaat fi ahdaay ak ndox ak noon say noon bu ñu leen ndokk kon dee nga. Ndoom noon moom bu la bañee bañ la bañ la bañ la balaa moo kontaane dégg tàgg bi na waaw ñëw xamoon naan li ma ko yéenoon dana dee. Yàlla nañ mucc ci samaatu ahdaay, seetal suul qadaa sël bi ba ataay samaat la adaay mooy ci biti fii la, ndaxte benn ba la ci biir moom am un ba un booba dara, waaye nag ñett yi nga xam ne mooy dikk ci kanam mën na ci am ca martaba ya. Wooy nii man Ibrahima Niass day laaqi nan de doy ak ñun laaqi nan ani man aw ma ak doy loo xam fatli ba soxlaw ma sa ngëneel, maanaam aw ma doylu gu nekk ci man ba soxlaa la tumal dara. Ñun day ñun tëb ñun day amul luñ do amuñ lu ñu doy ba tax amuñ soxla ci yow. Wala xawla, ñun xam ne kenn amu fi pexe, wala quwwata, kenn amu fi benn doole, illaa billaahi, lu mooy laahu rek moo am doole, laahu moom dong moo am doole. Moo tax fii nag mooy tawhid bi gën a fort ci tawhid. Yonent bu moo dee moo am ba mu dikkee moom fekk gaa yi def quatre tawhid, mooy subhanallah malaaka ya, alhamdulillah Adama, laa ilaha illallah no, allahu akbar Ibrahima. Moom mu dikk nekk ci cinquième position, laa xawla wala quwwata illa billah. Kon nag pexe jeex na, kattan jeex na, laa ko yore. Moo tax fii nag moo kulus moo tëj laa xawla wala quwwata illa billah. Ñu ne laahu mooy kan? Mu ne al aliyu mooy ki nga xam ne mooy xool ci saayir, mooy alama an saayir fa lay si fokk ko shay'un. Al asimu mooy ki nga xamante ne wa anta fa lay si doon ko moom nag. Kon moo nekk moo taxaw de saayir, taxaw de baatin, laahu ba wala xam la ilaha illallah. Gis nga ko de, al aliyu ca kaw, al asimu ca biir. Lii moo tax boo da ngay dem fëtu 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 di fëtu lii li yox fëtu fëtu da ngay dem buñ baat bi ci boppam ngay baat bi ci boppam da nga ca am fëtu. Mooy kalimaat yi, baat yi ci boppam mooy lu yox da nga xam baat ya, Baat bii bi ñuy biñ koy bi ñuy wax ndax is turu Yàlla bii ca numéro 1 la, wala bii ci numéro 2 la, wala bii ci numéro 3 la, bii ci numéro 4. Ñeenti téere turu Yàlla ci ñaar yi la, ñeenti lañ sédd ko. Bañ dikkee nag bañ leen di pratiquer rek ñaar la, ndaxte saahira baat na ma taxaw de kenn nag allazi fatara samaawaati wal ardi. Ba mu dikkee nag ba tur ya nag dañ nekkee farqu, ñu dikkee nag nekk jàmm. Léegi nag kon nag boo dikkee nag kenn nga taxaw, moom mooy biti mooy biir. Fa yaa ajaban min baatin woo saayu. Kon nag maa yéem ci koo xam ne mooy baatin mooy saayu. Kon nag kooku laaw boobu laaw nag laaw bi ci maqam bi xam nga am laaw boo xam ne laaw rek la, ak laaw boo xam ne moo dikk rek boo astafurlah. Hey nit bu dox hey, xam nga li ko wax ne xam nga dafa am laaw boo xam ne moom man ca ulu laaxoom nga moom déet du ca jógee ca ndaxte kenam ka allahu du mooy ahadun la. Xam nga rëbbu kenn du ko wax ahadun moom, laahu nag moom la wax ahadun, rëbbu nag kenn du ko wax moom. Kon nag ilaahu mën naa nekk waahidun, waaye rëbbu moom ah loo ko mën a mel ne rëbbu ah rëbbu rek. Foofu nag ba mu dikkee ne allahu moo rëbbu, ndaxte allahu moo dikk ne Rahman moo rahim mooy rabbil, moo dikk rabbil alamin. Kon laahu ba dikk ba ca maqaama rabbil alamin nag moom laahu nag li nga xamante ni mooy Ali aliyu al asim. Wasalla Yàlla julli ala Yàlla xalaa sayyidina Muhammadin. Maa ngi koy tëjee, maa ngi ko déparé Yàlla ka xam ne sama Muhammad wa alihi ak fam dellu ca martaba ba, wa sahbi ak ànd ak ca martaba ba, wa sallama taslima, mu def salaatu wasalaam ci moom. Amin yaa rabbi. Ñu ngi ko defoon atam 1355 ci li sitin baqina mirabil awal bi, maanaam ci gàmm, weeru gàmm wa ba ca weeru la def ñaan gi. Kon nag ñaan gi ñun tolloon naag buntam ñaan mooy nodd. Yàlla nañ Yàlla nangul li nga xam ne moom la bàyyi ñaan fii. Yàlla nañ ca bokk bokk bu njëkk ci lu gaaw a gaaw a gaaw. Yàlla defal suñu saay suñu baatin.